Ñun vraiment, Ndiaye, boo bëggee dégg dëgg, yoon bii nii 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 sonn nañ ci lool. Te Mbule muñal nañ politiciens yi lu ne. Mais nag il est temps pour mu jeex. Fi mu toll nii dafay dakk par A ou B. Kenn dootu fi ñëw di ñu utiliser, jël sa comme ni nga jël sa limon di ko def ci ceeb, di ko nal ba mu set, sànni xottu ba. Noonu la ñu bëgg a jàppe waa Mbuleem. Non, loolu day jeex. Gis nga suñu maam yi nekk ci bàmmeel tey, Zil, ku leen yeewoon ci bàmmeel tey duñ la laajaat yoonu Mbuleem. Xam nga tax ma wax la loolu? Changé wul. Ci nax googu la suñu maam yi dund, suñu papa yeeg suñu yaay dund ci, ñun jeunesse bi duñ ci dund jamais. Day changé. Dootuñu nang kenn duñu utiliser, dootuñu nang kenn duñu nax. Parce que li may def nii, xeexalu ma ko sama bopp te xeexalu ma ko ngir Mbuleem kese. Ay gañaak yooyu yëpp, mburox yooyu yëpp, ñaar ñaar yooyu yëpp ci la ñu bokk, parce que ñun ñoo bokk yoon bi, ñun ak ñoom. Kon xeexuma ko ngir sama intérêt, xeexuma ko ngir intérêt Mbuleem kese, ngir gox bi nekk fii yëpp laa ko xeexal.